Présidence dañuy supprimer ministre de la justice, dañuy bàyyi justice mu nekk institution indépendant, ñu jël prérogative yi nga xam ne mën na ko yóbbu ko ci ministre chargé des institutions, bàyyi justice bi mu doxal boppam. Loolu mooy suñu programme.
C'est-à-dire doxal boppam comment, nan?
Mais doxal boppam, bari na fi ay institution, assemblée day doxal boppam, assemblée day doxal boppam. Président nommé wul député, contrôlé wul finance, dana leen jox xaalis, mais assemblée mooy defar xaalis boppam. Ci réew yi amul problème. Am na ci foo xam ne bu ñu demee ba doxal ba su ma nee doxal boppam, ñoom ñooy xool. Am na foo xam ne ni poste yoo xam ne dañ koy def appel candidature, am na poste yoo xam ne dañ koy def élection, mais ñan ñooy voté danañ ko wax. États-Unis mënuñ def procureur te voté wuñ ko, mais dañuy tànn ban corps électoral koy voté. Ñun foofu lañ bëgg a dem pour que justice bi indépendant, bu dalee ci président de la République sax mu dal ci moom, mu fexe ba du dal ci moom.
Yow Afrique nga nekk de.
Waaye Sénégal lañ nekk.
D'accord, ok.
Ci àdduna bi lañ nekk, ci globe lañ nekk. Globe boo xam ne day tourner, ñëpp a ngi ci.
D'accord.
Voilà.
Merci
Il faut jamais dire que lii mënut a nekk, tout est possible.
D'accord, merci beaucoup.